Li ci yéenekaay yi ak Mouhamadou Biteye.
Dal leen ak jàmm. Ku bugg a dee weq Sall ngaar lam toro burgade jéngu na rek ci yenn waxtaanu biir nekk yi nguur gi di def rek, te saa yu yeewoo nag dégg ko mbaa mu liir ko ci presse bi. Walf Fadjri yéen kaay nañu moo taxit day mere na ay jëwrinam, ndax nag jàpp na ne lépp rek lu ñu waxtaanee ci seen biir day ñoom ñoo koy weex ci biti. Journal bi nañu ci ndajem jëwrin yi weesu day la leen ko sabañ, te yëf ya nag tàngoon na lool. Sunu naataango Seynou Diop ne bon nag bu mu bett benn taskatu xibaar rek bu woon ak ab jëwrin fan yi mu bañ a jël la, ndekat fi mu toll nii day gouvernement bu Sénégal mi ngi ci mode répondeur, ndax nag seen njiit moo leen ko yóbbee di Macky Sall. La Soleil yéen kaay nañu moom Sall ngaar lam tooro Bourguédé sax day mi ngi nag gën a sàkku rek ci askan wi ci Twitter am ñu gën a booloo nag takkaayu rek ci xeex bi ñu xeex Covid 19 bi. Journal bi nañu ci diggante gaaw jàpp dibeex day Sénégal am na nag lu toll ci 239 doomu aadama yu dooleeku rek ci limu ñi ameegum doomu jàngoro ji di coronavirus, waaye nag 244 itam day weex nañu ci. La Soleil yéen kaay nañu dette fiscale bi njiit réew mi waxoon ne daal dina am rek lu mu ci wàññil nag këru liggéeykaay yi ndax Covid 19 bi day, te boobaak léegi mu man 2 weer jëwriñ ji ñu dénk nag waxande réew mi di maanaam budget génnee na ñaari décret ngir rek faram-fàcceel askan wi nag nu yëf yi di demee ak rek ñan ñoo koy yellool. La Quotidien kaay nañu bor bi Sénégal ameel yenn borom alal yi day Moody's di ab agence day xajamal na ko, ndekat li mu ci bind day di wane rek tolluwaayu réew mi day tax rek ëllëg Sénégal dootul mën a nag leb yenn bor yi, te li ci doy waax mooy ne rek li Moody's noté day Sénégal àggagul ci foofu. Journal bi nañu ci gàttal daal Moody's dafa xajamal rek signature réew mi. Réew mi Sud Quotidien nañu seen peggu géej gi day ñi ngi koy caxat-caxatee, te loolu musiba gu rëy nag la mën a jur ci askan wi, rawatina nag ñi yeewoo fii ci Ndakaaru. Journal bi nañu muy faax demamel di filawoo ya nu leen neex rek lañ fay fàqee nag di tabax ba ci nag cité Apix Malika ak feneen ak feneen. Abdou Karim Fofana ne faax des Mamelles moom lu fa mën a am day Abdoulaye Wade la ak Khalifa Sall. Laas yéene kaay nañu Ousmane Sonko nee na moom bu Yàlla defee rek mu jël réew mi ci atum 2024 lépp luy tabax ci littoral bi day dina ko daaneel balaa def lan nag. Journal bi nañu ni ki démb day la demoon nag ca plage bu Mermoz dana meeku day la fa Barthélémy Dias di naqarlu ak rek waa SOS littoral daal di taxaw nag yëkkati yooyu kàddoom yi mu yëkkati woon ci coowal Bati Plus. Moom Cheikh Yérim Seck observateur nañu moo ko yóbbee ab convocation ca brigade des recherches. Journal bi nañu keroog ci àjjuma ji la doonoon rek ganu Maimouna Ndour Faye ci émission bi di invité de MNF daal di fa nag biral ay xibaar ci mbiru rek Bati Plus. Gendarme yi woolu ko tey ji ngir rek déglu ko nag ci li mu xam ci mbir yooyu rek, rawatina rek 4 milliards farees yi. Critique yéen kaay samp ab laaj naan rek ndax yaakaaru leen ne tey ji la Cheikh Yérim di gëj rek ci plateau télévision yi ñu quarantaine ko ba yëf yi di leex, ndax nag daa mel day li mu ci xam moom ci xaalis boobu day gendarme yi sax xamuñu ko ci xaalis bàjjo bi. Leen fa yéen kaay nañu fuqale ci day mooy li ñuy bàkkee nag jàngalekat yi, waaye nag ñoom day weddi nañu tuuma yi ba mu set wecc, xamal askan wi nag seen njëriñ ci réew mi ak rek li leen fonction publique di fees néew ngir rek wan leen ne daal li ñuy liggéey fayuñ leen ko. Li fayoon ci réewum Sénégal te tàkkat critique yéen kaay nañu moom mooy cas importé yi ci Covid 19 bi. Journal bi nañu 28 cas importé yu bàyyi ko ci aéroport international Blaise Diagne day am na ci njeextalu ayu bés bii, te nag romb nañu fi mu toll ni sax junney cas positif di maanaam rek ñi jot ci doomu jàngoro ji. Observateur nañu ñi ci jot a wér day am na ci ñenn ñoo xam ne am nañ ci lu leen métti, te moom mooy rek ni leen askan wi di dawee, ba am na ci ñoo xamante ni sax dañ ne day seen dund gi moom xaru dee rek moom moo ko gën foofu, ndax nag nit ki moom buñ koy doyee del day dafa mel ne rek dafa dee ba noppi nag di dund. Journal bi nañu jàngoro ji day mën nga ko amee ñu faj la nga wér, waaye nag li ci gën a métti rek te jafe mooy nag nan ngay delloo ci sa askan mën a dund ak ñoom te doom benn jafe-jafe ba noppi nag wér psychologiquement. Libération nañu li ñu xam ñoom ci coowal licence de pêche yi mooy ne rek waa ANAM jox nañu juróom-ñaari bateau réewum Chine ay certificat de nationalité ci diirub 3 fan ba ñu am rek ay numéro Sénégal, mu tàmbalee DAK 1329 ba DAK rek 1335 2020. Raw gàddu yi ci taxawoon yëpp ndax Covid 19 bi yu ci bari nag tàmbali waat na. Stade yéen kaay nañu Liga bi moom ca Espagne Barça raw gum na leen ba rek sànni karwaas gi, Real nag tàmbalee faraatu topp ci ginnaawam. Journal bi nañu raw gàddu gi ci boppam la ñuy njëkkante, te Real nag sës na rëkk fi mu toll ne Barça. Zinedine Zidane ne am na yaakaar ne daal ñoom dinañu yéeg ak doole nag bàyyi Barça ci seen ginnaaw. May laaj rek ndax yaakaar ngeen ne Real de Madrid mii mun na foqar ne raw gàddu gi ren ci FC Barcelone.